Ku sonn lu toll ni weer lay tax nga jot ca liggéey ba, yoolub liggéey ba mat na gaawe. Li nga xam ne moo ci wér nag ngirum Ilimaan Malik moo di def ko lu ñuy dunde, lu dëkk bay dunde, bañ ko def xaalis. Loolu daal moo wér ci ngirum Ilimaan Malik. Waxtu woowu it mooy bala ngaa julli ji nga génne ko joxe ko. Koo xam ne yaa ko jaboote, yaa ko war a dundal, donte ku judd biig la sax, assaa moom nga koy génneel. Koo ci xam ne dangaa demoon di liggéey ba weer dee ñu war laa fa, ñu ne la demal wuti dentité, ñu koy war a wut soog a jot ci la. Ñooñu da nga ñàkk li nga fi defoon, waaye dañ la ne demal uti nangam, ñu soog la ko jox. Loolu nag ni la buum koor demee. Doo ñàkk koor gi, doo ko ñàkk. Yàlla du sànk jëfi kenn, laa yudii'u amala aamilin. Loolu nga xam ne mooy bis yi ci daa tofal itam, tam aju ci te am njëriñ lool, moom itam ngeen bañ koo sàggan. Ndax noonu mu wax ne man saama ramadaana fa atba'ahu sittan min sawwaalin xaraja min zunubihi ka yawmi waladatu ummuhu. Wa fi riwaayatin kaana ka siyaami dahr. Mu wax ne koo xam ne danga woor weeru koor tofal ci juróom benn fan ci koor yi, da nga génn ci say bàkkaar ni nga xam ne ba ngay judd ci sa ndey indaale woo dara ci bàkkaar. Am beneen riwaaya boo xam ne addis ba daa wax ne danga mel ni ku dëkke koor, nga xam ne àdduna sa jamono jëpp yaa ngi koy woor, da nga am yoolu loola. Kon ko ci man rek na ko def. Ñu dénk nag sunu bopp, ñu leen dénk gëm Yàlla bu baax, ndax dara jenn jëf du am njëriñ te du imaan dafa jëkk am ba noppi. Loo dégg ñu naan dana jëriñ mooy ki am imaan, waaye koo xam ne amu ko, lu mu jëfi ak neen lay doon. Ndax danga gis koo xam ne du amul gëm, di def ay yiw, di def lu baax, waaye loolee du jariñ dara ca àllaaxira. Wallazina kafaru a'maaluhum kasaraabin biqii'atin yaxsabuhu zam'aanu maa'an hattaa izaa jaa'ahu lam yajidhu shay'an. Day mel ne loolu nga xam ne ku mar lool bu digg bëccëg yi dana am looy seen mu niru wolof di ko wax junoox, jëfi kooku ni lay mel ku gëmul Yàlla. Mu wax ne nag masal lazina kafaru a'maaluhum. Li mu wax léegi moom la jëkk a wax. Waaw, fee nag dane karamaadin istaddat bihi riyaahu fi yawmin aasifin laa yaqdiruuna mimmaa kasabu alaa shay zaalika huwa dalaalul ba'iid. Mu wax ne ku gëmul Yàlla jëfam day mel ni ab dóom boo xam ne ak saaxum da koo fab, xam nga doo xam fu mujj, noonu la jëf jay mel, lu niru niru lu baax. Mu wax ne wa qadimnaa ilaa maa amilu min amalin fa ja'alnaahu habaa'an mansuura. Wax ne itam ñooñu nga xam ne gëmuñu Yàlla, lu ñu def ci lu baax mu niru lu baax, noonu lay demee, day mel ni pënd boo xam ne rek doo rijina mu dem, doo xam fu mujj, noonu seen jëf di demee. Kon nag gëm Yàlla mooy laltaay yi lépp. Bu ko defee wéetal Yàlla, nga xam ne Yàlla moom rek Yàlla. Ñetteel bi moo di jaamu Yàlla. Jël nañ ko léegi ci xutbu arab bi, li tax sax muy wax lii ñëpp dañoo déggul wax bi, li kon di ko jar, ndax lu ci mat a wax rek xutba arab bi def na ko. Dégg ngeen mu ne yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum, yéen nit ñi jaamu leen seen borom. Dégg nga mu teg ci ne ittaqillaha haysu kunt, ragal Yàlla foo nekk, boo wéetee ak boo nekk ci biir mbooloo. Moo xam ne fal yaqul xayran aw liyasmut, waxal lu baax. Ku xam ne, koo xam ne dafa gëm Yàlla, gëm bis penc ba, na wax lu baax te noppi. Loolu mu ngi ci li ñu doon jàng, li ñu doon jàng léegi. Li ca tegu mooy ragal Yàlla googu, gëm Yàlla, wéetal Yàlla, jaamu Yàlla, ragal Yàlla. Ndax sama borom daa wax ne inna haadihi ummatukum ummatan waahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Waxal boppam ni man maay seen borom, na ngeen ma jaamu.
Mu wax feneen ne wa anna haadihi ummatukum ummatan waahida wa ana rabbukum fattaquun, na ngeen ma ragal. Li wax bi ñu wax yonent Yàlla Muusaa da ko ne innani ana allahu laa ilaha illa ana fa'budni, man naa Yàlla, jaamu ma. Mu wax ne anziru annahu laa ilaha illa ana fattaquun ci suratu Nahl. Kon nag yent yooyu ci la yaakaar yëpp daje: gëm Yàlla, gëm gu sax, wéetal Yàlla, xam ne Yàlla rek a Yàlla, jaamu Yàlla bañ koo boole dara, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an, ak ragal Yàlla. Ngeen farlu it ci waxtu yu juróom ci li koy baaxal, nga xam ne bu fekkee laabuloo boo jullee daga dul am ab julli. Te dégg ngeen li ci sëñ bi wax, boo demee ci Jawharu Nafis mooy wax naan bu fekkee amuloo ngànt di tiim di julli, sa fay mooy jahannam. Sonn ba noppi nag ñu leen ci fayee sawara ëpp naa def. Te aw lay jeex na fii ci dëkk bi, ndax foo waay toll ndox maa nga fa. Saa bu ngeen déggee allahu akbar, kay nodd wax ko ca jàkka ja, lu ngeen jàppoon na ngeen ko bàyyi te dem wuy ji woote bi Yàlla. Yaa qawmi ajibu daa'iyallahi wa aminu bi. Ndax sëñ bi dafa wax ne saa boo déggee allahu akbar dalaa wax ne bu fekkee nga doon jàng alquran wala nga doon jàng ay xasaayid wala ngay sikkar wala ngay salaatu ala nabi wala ngay xalam sa borom ci lu am solo la, wala ngay liggéey loo xam ne da nga caa bëgg jëriñ yor ca sa njaboot, ci topp Yàlla la. Waaye dane boo déggee allahu akbar dañ la ne li nga doon def baax na waaye amatul njëriñ, ndax loolu lu niru niru lu am njëriñ amatul njëriñ, dafay demu la joxe farate suñu borom. Te julli gi itam di ko def ci mbooloo mi dafa gën, ndax julli boo xam ne danga ànd ak mbooloo dafay gënee yow ànd yow rek 27 yoon. Moom laa gis yonent ba dana ko ëpp ay daraja. Boo jógee ci sa kër jëm ca jàkka ja, jéego ba séq dañ la cay faral ay ñaawteef, bindal la ca tuyaaba, yëkkatil la ca daraja. Loolu waral na ñu baax ñi daanañu duñu taw ak seen kër gu sori jàkka ji, ndax xam nañu jéego yi lu mu gën a bari yooyu gën a bari. Ni ngeen góorgóorloo woon ci koor gi di dikk ci naafila bi, loolu yi na wéy, na ngeen ko def ci julli juróom itam. Te itam taalibe gi itam ngeen fonk ko, ndax ko xam ne dangaa bàyyi sa dëkk cosaan, bàyyi sa suufi cosaan, bàyyi la nga xamal, dikk ni sëriñ bi xamatuma dara, def ko sa bopp, bàyyi ko, loolee dalaa war a yitteel. Te ak taalibe dafa di loo xam ne am na njëriñ lool, waaye boo ko sàgganee def ko ay caaxaan ak di wax rek wax joo xam ne jëmul fenn, di wax loo xam ne Sëriñ Tuubaa digalu ko kenn, dénk ko kenn ci Alxuraan, digalu ko kenn ci Alxuraan, diggu ko kenn, Sëriñ Tuubaa diggu ko kenn, yonent bi diggu ko kenn ci sunnaam. Ku la wax leneen lu dul loola it dalay nax rek wala moom muy nax boppam. Waaye Sëriñ Tuubaa ku ne xam ne li mu nekke woon ba nga xam ne ni la ak taalibe tàmbali ci Mbàkke Kajoor xama asasin ba mu fi jógee, xam ne 45 at la, diiru luñ fi ne kalaw kalaw yeeg lépp lu ngeen dégg ci diggante boobu la, 45 at. Waaye dëkk boobu fi mas a sanc defar na jàkk ja te moo koy jiite ba faaw, kenn mës a dégg ku ne moo ko samp def ko ilimaan di jullee ci kër ga. Kooku ku woyofal diine yaa ko woyofal, waaye moom woyofal ko. Lim ci bindi doy na sëkk. Kon nag taalibe bi du caagéen da ngay wax rek, da ngay seet la nga xam ne sa royteef yi nga bàyyi lépp ngir moom fa la awoon, nga teg sa tànk ca foofa la nga ca mën, loo ca mën rek nga yéene ko te di ko sàkkoo jëf. Am na ci loo xam ne wax lu la neex rek la, waaye du jëriñ dara, du jëriñ dara.
Góorgóorlu leen ci taalibe bi te jàpp ko, te njaboot gi leen Yàlla jox ngeen xamal leen ko, ngir ku joboote ay doom wala surga mbaa lu mën a doon, danga koy xamal yoon yi nga xam ne mooy ci nga nekk. Waaye juddu ci ab taalibe, xamula lu dig taalibe, xamula luy alxuraan. Ndax boo juree doom war nga ko xamal alxuraan, war koo xamal ponk lislaam, nañu jullee, nañu woore, nañu natte asaka, nañu demee màkk. Xamal ko lu dig taalibe, ginnaaw ci taalibe bi nga nekk te yaakaar Sëñ Tuubaa, nga xamal ko luy tarbiya. Waaye tarbiya du caagin lu ñuy fay wala nga di ko wax caaxaan ngir bàyyi lépp ngir lenn di sàggan ci loolu nga xam ne fa nga xam ne fa ak taalibe war a yegg nag, yegg fa dafa jafe. Ndax loolee mu ne, ndax sëriñ ñaar la, sëriñu tarbiya ak sëriñu jàngale. Sëriñ bi nee na sëriñu tarbiya mooy ki nga xam ne dangaa dikk jaayante moom def ko sa bopp, ni ko dama bëgg na dem dëkk sàngam, réew sàngam, te xaw ma ko, xaw ma yoon wa. Mu ne la man de foofa laa jëm, soo àndee man de te fu ma teg sama tànk nga teg ko, dana ànd ba ca dëkk ba, ma ne la dëkk baa ngi ñu bokk santante. Waaye su ne gànnaar laa jëm, mu jóg aw yoonu Côte d'Ivoire, ngeen dem ba Côte d'Ivoire, ngeen fekk fii di Côte d'Ivoire, te fekk moom Nouakchott la bëgg na dem. Kooku moo di ad-dallul mudillu, aji réer di wàcc, réer ba noppi réeral. Ki nga xam ne benn sëriñ bi ci des mooy di sëriñ jàngale, kooku dangaa dikk ni ko dama bëgg xam yoonu Yàlla, bëgg a dem ca dëkk ba. Ñu ne la de xam naa ko de, mën naa la ko tegtal, waaye moom jógut ànd ak yow, dafa toog fi mu toog di la xamal ne la nii la ñuy jullee, nii la ñuy jàppe, nii la ñuy sangu farata, nii la ñuy aje màkk, nii la ñuy natte asaka, waaye lépp wax na la ko. Ah, boo jógee nag, boo demee ba ci pénc ma, yoon yi féete ci sa ndeyjoor na nga aw ca woowee, boo demee ba ca kanam da nga gis aw sil nangam ak nangam, noonu la la koy tegtale ba ca dëkk ba. Soo toppee ca loolee mu la wax, da nga yegg ca dëkk ba. Te itam boo àndee ak moom te xam ne ku mel ni Sëñ Tuubaa la, nga xam ne wa in saa'ada al-maqduur aw saaqaka al-qadaa ila shaykhi haqqin fi al-haqiqati baari'un, faqum fi hawaahu wattabi' li muraadihi wa da' kulla ma min qablu kunta tusaani'u, wa kun indahu kal-mayyiti inda mughassili yuqallibuhu ma shaa'a wa huwa mutaawi'u. Kooku da ngay bàyyi li ko ànd ak moom, topp ci moom rek, ko defee dana ànd yow ba ca dëkk ba, waaye du la wàcc. Ñëpp a baax na. Ku bokkul ci ñaar yii nag mooy la waykat ba wax, ko xam ne du acheikhul muallim, du acheikhul murabbi, kooku mooy ka nga xam ne moom la waykat ba ne kooku moom ñu ngi ko sànni ci lëgg-lëgg géej ga. Fa li cheikhi ayatun ida lam takun lahu fama huwa illa fi layaali lhawa yasri. Ida lam yakun ilmun ladayhi bi zahirin wala batinin fadrib bihi lujaj al bahri. Ne ab sëriñ dafa ay màndarga yoo xam ne bu ca nekkul, ñu ngi ci guddi bànneex rek di riñante, nekk ci biir guddi ga do. Bu amul xam-xamu baatin, amul xam-xamu zaahir, ne na nga ko sànni ci lëgg-lëgg géej, fa géej gi gën a lëgg, sànni ko foofu. Kooku mooy sëriñ bi leen ñetteel. Koo ci xam ne Yàlla jox na la ak njaboot, na nga leen xamal te xam ne yaa ngi ci yoonu tarbiya, xamal leen luy alxuraan, na jëkk ci seeni dënn, xamal leen tawhiid, ndax boo amul tawhiid lu tax sa pas-pas ci Yàlla day daal di yomb. Xamal leen luy tarbiya, waaye jublu naa ci rek moom la, wala yooyu itam nga bàyyi ko rek, defe naan jamono bi daa soppi. Jamono bi ba tey ñeenti fusulil arbaa, ama fusulu fa rabiun tabia, sayfun xarifun fa shitaa'un lismaa. Yo at dañ ko séddale ñeenti xaaj: lolli, noor, nawet, sedd. Yooyu ba tey man daa dikke ni lay dikk. Jant bi fu mu daan fenke fa lay fenke, fu muy soye fa lay soye, nawet yaa ngi dikk, noor yaa ngi dikk, yëpp ngi dikk. Dañu ne àdduna daa soppiku, waa àdduna ñoo soppiku. Moo tax Alxuraan def wasalil qaryata allati kunna fiha. Boo dégg mu ne laajal waa dëkk ba, laajal dëkk ba, ab dëkk du wax. Dane wasal ahlal qaryati moom la jublu. Ñu ne laajal dëkk ba, waa dëkk ba la ñëw.
Moo tax buñ ne àdduna soppi ko, waaye àdduna soppi ko, waaye àdduna moom jant baa ngi fenk fam daa fenk, di soy fam daa soy. Tey dafa cee am loo xam ne juddu naa ci mbir rek, mel na ko hadis ba waxee ne kullu mawludin yuladu ala alfitrati wa innama abawaahu yuhawwidaanihi wa yunassiraanihi wa yumajjisaanihi. Nee na képp ko xam ne dangay judd, doo indaale dara, dangay set wecc. Waaye nag boo dikkee ci àdduna nag, ñii ñoo lay def yahud, ñii def la nasara, ñii def la majus. Loolu nag dafa dikk ci at-turuqu suufiyati. Damaa juddu man qaadir la, damaa juddu man sama ndey baay murit, damaa juddu tijaan la, damaa juddu layeen la, nga ne ca loola rek. Waaye jéema laa xam luy at-tariqu tijaaniya, jéema laa xam lu di ak taalibe, jéema laa xam lu di yoonu qaadir, jéema la caa jëfe daal, jéema laa xam lu layeen nga caa juddu ni moom laa rek. Kon nag yéen waajur yi loolu nañu leen ko dawal seen ku ci am doom, muy ju góor muy ju jigéen, na ko xamal alxuraan, xamal ko ponk diine, xamal bu dee bu fekkee ñu ngi ci yoonu Sëñ Tuubaa yi, na ko awale ci yoonu tarbiya, bu dee jàngi métier soog koo jàngi. Ndax dama ci gis lu bari léegi dañoo amee melo woo xam ne dafa mel ni la ñu rëcc rëccu wuñ ko ci ñàkk na jàng alxuraan wala ñàkk na jàng xam-xam wala ñàkk na tarbiya ba mu am solo. Boo amee doom la nga koy rëccul daal moo di ñàkk na am métier. Juddu di gone xamagoo dara, demu la ca alxuraan ja, demu la ca daara xam-xam ja, demu la ca daara tarbiya ja, ñu yóbbu la ca sànc ba, mbaa ñu yóbbu la ca atelier ba, mbaa ñu yóbbu la ca garage ba, mbaa ñu yóbbu la ca jaba ngay jaayee ko jënd, wala ñu yóbbu la ca daara nasaraan bi. Na ngay xamee diine, na ngay xamee ak tarbiya, doo ko xam. Te loolu rek ci laa gis ñu bari jëme ci seen mbir leen loolu wattu leen ko. Yàlla na Yàlla jubale ci la nga xam ne moom la tànn. Am na fi loo xam ne waxal naa ko Abdou Latif bisu àjjuma, ni ko bu ñu jullee àjjuma ba noppi ñu ko wax ci dëkk ba. Ñu di li nga xam ne dama ko daan dégg ci dëkk bi, ñu di am tëgg ñu bari lool ci dëkk bi akum po. Te loolu ma gis borom daaru yi am na lu xewoon ci dëkk bi, jigéen ñi di ko def, ñu di ko wax pikin lañ ko daa wax pikin. Ñu daan ne ci dënn yi di ko def, di jafoo, di tàcc, di def. Ku ñuy wax siir dem rahimahullah moom la ko wax, moom la ko jox ndigal ni ko foo ko dégg ci dëkk bi demal demal aaye ko. Kooku xanaa kon bu yóbbu tama ci ndënd jarul di wax. Borom daaru ba muy dikk fii dafay dikk ngir liggéeyal Sëñ Tuuba ak liggéeyal Sëñ Tuuba. Te it dégg naa mu wax ci barab bi loo xam ne jaar naa jàpp barab at dafay am at moo xam ne tëggee yi daa bari lool ci réew mi. Ñu ne day fii de yaakaar naa ne lu yàqu du fi am, ndax suuf soo xam ne liggéeyal nañ fa Sëñ Tuuba loo xam ne ndax nee na ba mu sañcee xabaan bu heure yi daa bari lool, njëgg di neex lool ngir nguur ga ñu sës. Mais buñ mësaa dikk dañuy defee ne fii mënees a am lu ne toll feneen, waaye ne ba mu sañcee fii diggante Mbàkke Kajoor Daaru, mais xaalis boo xam ne des ko mënta def ci gaal, soo ko def ko ci ay saaku, xam nga dara yu jëkk ya moo amal booba, dañ ko def ci ay saaku sëf ko ci gëléem gis ko Sëñ Tuuba, ne loolu fii rek lañ ko liggéey, ne loolu nag du bàyyi suuf si dara yàqu. Loolu doy na rafet njort. Waaw, ma bëgg nag ni ma ko waxee woon rek, boo dem ko fi nekk da nga ànd nag sëriñ bi ñëw fi ngir Yàlla ak yonent bi ak liggéeyal sëriñ bi. Ku fi nekk, ku fi des sa dooma fi mbaa sa sët, waaye lii rek leen tax a jóg. Loolu nag buñ mënul lañ mën a mën ci jëm lañ ca mën. Ma bëgg borom kër gu ne noonu ma ko waxee woon, am tëgg tama mbaa ndënd mbaa dara bu mu xew sa kër, koo jaboote itam bu mu ko wàññaale. Borom kër bu ne bu ko ayee ci këram rek mu des ci dëkk bépp. Te li ma ci gënal ma aaye leen ko, ñu ne moo ko aaye ci dëkk ba bàyyi leen ko, dafa ma gënal di ci diis ndimbal waa góor ñi, boo leen ci diisee ndimbal ñu dimbali ma ci, waaye loolu dafa gën a neex fi man.
Te nit ku ne ab sàmm la. Yonent bi dafa wax ne kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an ra'iyatihi. Nit ku ne ci sa njaboot wala say taalibe mbaa la nga jaboote mbaa sa alal ab sàmm nga ca. Sàmm bu nekk bu jëfalee des na ko laaj lam doon sàmm, bu ca dara manqué ñu ne ko ana nanga ne ku ne noonu nga mel ci sa. Yonent bi dellu wax ne man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika ad'aful iman. Mu wax ne yéen ku ci gis loo xam ne lu ñu sib la, lu ñu aaye la, nañ ko dindee sa loxo. Soo ko mënta dindee sa loxo, dindee ko sa làmmiñ. Xam ne mooy li ñuy wax. Soo ko mënta dindee sa làmmiñ, mën na ko dindee sa loxo, dindee ko sa xol. Waaw, loolu mooy bañ ko. Mu ne waaye mu teg ci wa zalika ad'aful iman, loolu mooy liimaan ci gën a néew doole. Kon nag góorgóorlu leen ci bu baax, maanaam te xam ne de néew doole du yàqut ak kànd neen nan bëgg lañ bëggan rek, te jéem a roy ci ñoom, te du lu mu ca mën noo aw ca rek. Man daal moo noonu waxal naa ko Abdu, dinaa leen ko waxalaat. Na ngeen ci góorgóorlu. Yal na Yàlla boole dimbale, yal na Yàlla boole jëme ci la nga xam ne ca la njëriñ nekk, loolu adduna ak loolu àllaaxira. Yal na Yàlla faj aajo yi adduna ak yooyu àllaaxira. Li nga xam ne itam moo leen tax a jóg dikk fekk sëriñ bi, bu nu Yàlla yóbboo yawmal xiyaam, yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, te ñun Sëñ Tuubaa lañ def muy suñu imaam ginnaaw sallallahu alayhi wa sallam. Bis boobu buñ fa demee, képp ko yaakaar Sëñ Tuubaa, Yàlla bu yaakaaram tas. Allahumma laa tuxayyib rajaa al-muridina fillahi wa fi shaykh. Ndax yaakaar yi rëy na lool, ndax ku ne ñeme nga dara ngir yaakaar sëñ bi, waaye ngëneelal Yàlla ko ëpp, yërmande Yàlla ko ëpp, ngëneelal Yàlla ko ëpp. Kon yaakaar yooyu li muy bari bari, li muy rëy yëpp, Yàlla bu ci dara tas yawmal xiyaam. Ñu daje fa mbooloo yëpp daje, ba ku ne sa mbooloo wër la, ñu bokk daje fi kanam Yonent bi ak sunu Borom. Yàlla bu yenn yaakaar tas ci taalibe yi ak fu mën a nekk. Kon ñu ñaan nag rek.
Tàllal leen seeni loxo.
Bismillahi rahmaani rahim.
Tàllal leen seeni loxo tamaas ci amin.
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واترك لنا الجن والشيطان يا الله. وكملا كل ما ننحو ونقصده، وهب لنا كل ما نختار يا الله. ورد لنا كل ذي صعب وذي حرام، ويسرا كل ذي تعسير يا الله. طول لنا عمرنا، صحح لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد، تنفرج به الكرب، تقضى به الحوائج، وتنال به الرغائب، وحسن الخواتيم، ويستسقى الغمام بوجهه الكريم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. عفا الله عنا وعنكم وقوم أودنا وأودكم. اللهم اهدنا لما فيه الخير والصلاح. اللهم اهدنا لما ووفقنا لما تحب وترضى. آمين بفضلك وجلك.
Amiin. Fësal leen seen loxo.
لله رب العالمين.
Sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wa baad. Assalaamu aleykum. Maa ngi leen di nuyu.
Mbooloo mi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu.
Ñu nuyu gouverneur.
Nee na mi ngi nuyu gouverneur.
Ak ñi mu àndal.
Ak ñi mu àndal.
Di leen sant itam.
Di leen sant itam.
Ci seenu teew fii.
Ci seenu teew fii.
Du kéemaan sax.
Du kéemaan sax.
At mu ne moom la ñuy def.
Ndax at mu ne moom la ñuy def.
Waaye nag.
Waaye nag.
Bu dellu see it.
Bu dellusee it.
Ñu dellu yeesalaat cant gi.
Ñu yeesalaat cant gi.
Ndax nit.
Ndax nit.
Bu nekkee ci àdduna.
Bu nekkee ci àdduna.
Faw ñaari bis dana ko am.
Faw ñaari bis dana ko am.
Yawmu xusnin.
Bisub njàqare.
Wa yawmu sururin.
Ak bisub mbégte.
Ku ko am nag.
Ku ci am benn nag.
Ña dikk fekk si la.
Ña dikk fekk si la ca.
Ànd ak yow loolee.
Ànd ak yow ca loola.
War nga koo sant.
War nga koo sant.
Tax na kon maa ngi leen di delloo ak cant.
Ba tax na kon mi ngi leen di delloo ak cant.
Noonu mu ko waxe.
Noonu mu ko waxe.
Bi màggal gi jub si.
Bi màggal gi jub si.
Ñëw na fi.
Ñëw na fi moom gouverneur.
Ànd ak ñi koy jàppale ci liggéey bi.
Ànd ak ñi koy jàppale ci liggéey bi.
Ñu waxtaan ak Alaaji Sëriñ.
Ñu waxtaan ak Alaaji Sëriñ.
Ak njaboot gi fi ne.
Ak njaboot gi fi nekk.
Ñu wax ko li ñu soxla woo ngir màggal gi.
Ñu wax ko li ñuy soxlawoo ngir màggal gi yépp.
Loolee.
Loolee.
Ba mu demee toppatoo na ko lépp.
Ba mu demee toppatoo na ko lépp.
Ba lépp ñëw na.
Ba lépp ñëw na.
Te loolu ab taxawaay la.
Te loolu ab taxawaay la.
Loolu nag kon ñoo ngi ko ci sant.
Nee na kon loolu ñu ngi ko ciy sant.
Ñu ngi ci sant it.
Ñu ngi ciy sant it.
Gouvernement bi nga xam ne moom la fi teewal.
Gouvernement bi nga xam ne moom la fi teewal.
Ndax cant dafa war.
Ndax cant dafa war.
Su fekkee defalees na la.
Su fekkee defalees na la.
Nga sant.
Nga sant.
Topp nga ndigalal Yàlla.
Topp nga ndigalal Yàlla.
Moo wax ne waskuru lii wala takfuruun.
Ndax Yàlla moo ni na ngeen may sant te bu leen weddi samay xéewal.
Waskuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun.
Na ngeen di sant xéewal gi ma sotti ci seen kaw bu fekkee ni man kenn ngeen di jaamu.
Waaw. Mu jagleel nag yonent bi.
Mu jagleel nag yonent bi.
Ni ko wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith.
Moom mu ni ko yow nag sa xéewal gi ma la defal na nga ko waxtaaneeg bindeef yi.
Te loolu it booba.
Booba.
Dafa ko tudd yi mu ko defal.
Daf koo tudd yi mu ko defal.
Mu wax ni.
Mu wax ni.
A'uuzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wadduhaa wal layli izaa sajaa.
Mu wax ni Yàlla ni maa ngi giñ ci waxtu wu ñuy wooyee yoor yoor bu jamono bu leeree.
Wal layli izaa sajaa.
Ci guddi saa bu lëndëmee.
Maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa.
Giñ naa ni yow Yàlla bàyyi wala yow Muhammad te itam bañu la.
Lal aaxiratu xayrun laka min al uulaa.
Waaye daf laa dencal loo xam ni moo gën lii ngay teew te mooy àllaaxira ëllëg.
Wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa.
Te bu ngeen àggee foofa danaa la jox yow Muhammad ba nga yëkkati sa loxo ni doy na, bëgg naa, bég naa ca.
Alam yajidka yatiiman fa aawaa.
Lii firndeel loolu ndax fekkuma la nga di benn jirim ci biir mbooloo mi ma tàpp la.
Wa wajadaka daallan fa hadaa.
Ma fekk la ngay ku réer àndul ak ku la gindi man ma gindi la.
Wa wajadaka aa'ilan fa aghnaa.
Ma fekk la ngay ku ñàkk yoruloo lenn kenn du la dimbali man ma woomalal la.
Fa amma al-yatiima falaa taqhar.
Kon nag ku néew doole bu dikkee yow it na nga ma roy bul ko gëdd.
Wa amma saa'ila falaa tanhar.
Bu nit dikkee di ñaan yow it li nga am bul ko ci benn yeddeel bul ko ci teg.
Soo bu mujjee ne loolu amma bi ni'mati rabbika fa.
Ni ko kon nag xiiwal googu ma la sotti na nga ko waxtaanee waa jamono.
Saar wa ca wàlla.
Saar wa ca wàlla.
Mu dolli ko.
Mu dolli loolu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alam nashrah laka sadrak.
Mu ni ko yow yonent bi ndax ubbiwuma sa dënn ba mu leer naññ.
Wa wada'na anka wizraka alladi anqada dhahrak.
Ma fekk li la diisaloon lëjël la lool mu di bàkkaar ma wàcceel la ko ba dara taqatu la.
Wa rafa'na laka dhikrak.
Ma yëkkati saw tur fu ñu ma tudde tuddaale la fa.
Kon loolu bi mu ko defee.
Kon loolu bi mu ko defee.
Moo tax mu ne ko amma bi ni'mati rabbika fa haddis.
Moo tax mu ni ko nag kon war ngaa sant xiiwal yu bari yi ma la sotti yow Muhammad.
Te nag.
Te nag.
Sant boo ko defee.
Sant boo ko defee.
Te ko defalu la dara.
Te kooko defalu la dara.
Yusamma nifaaqan.
Loolu moom la ñuy wooyee ak naafiq.
Ah, kon.
Kon.
Li nga xam ne moom lañ doon ñaan ci dëkk bi.
Li nga xam ne moom lañ doon ñaan ci dëkk bi.
Muy sama yitte.
Muy yitteem.
Di yitte waa dëkk bi.
Di yitte waa dëkk bi.
Ma tawatan ko président.
Mu tawatan ko président bi mu fi ñëwee.
Rafet nañ ci njort ngir li ci ëppoon ñëw na.
Nee na rafet nañ ci njort ndax li ci ëppoon lépp ñëw na.
Ndax yent yooyu la woon.
Ndax yent yooyu la woon.
Waaw, moo di téléphone bi.
Muy téléphone bi.
Lamp yi.
Lamp yi.
Dolli ndox mi.
Ak dolli ndox mi.
Gas nañu benn forage.
Gas nañu benn forage.
Ba toppatoo nañu lépp la ca war.
Ba toppatoo nañu lépp la ca war.
Ba indi tuyau yi ci dëkk bi.
Ba indi nañu tuyau yi ci biir dëkk bi.
Kon loolu mel na ni loolu sotti na.
Kon mel na ni loolu it sotti na.
Li ci desit.
Li ci desit.
Di lamp yi.
Di lamp yi.
Ni ko gouverneur waxe.
Ni ko gouverneur waxee.
Ñu ngi ci.
Ñu ngi ci.
Ba daanaka moom it jege na.
Ba daanaka moom it jege na.
Téléphone bi noonu.
Téléphone bi it noonu.
Li des.
Li des.
Moo di rek centre boobu muy wax.
Mooy santar boobu muy wax.
Kooku nag noo ngi ci am yaakaar ngir lii.
Noona loolu it ñu ngi ci am yaakaar ngir lii jot a noppi.
Waaw. Ah, kon nag danañu sant gouvernement bi.
Kon nag danañu sant gouvernement bi.
Di la ñaan nga jottali ma cant gi.
Di ko ñaan moom gouverneur mu jottali ko cant bi.
Président.
Président.
Ak gouvernement bi.
Ak gouvernement bi.
Ndax.
Ndax.
Ku sàkku ci yow lëf.
Ku sàkku ci yow lëf.
Nga defal ko ko.
Nga defal ko ko.
Ni ma ko waxee war na laa sant.
Ni mu ko waxee kon war na koo sant.
Waaw. Maa ngi lay ñaan daal nga jottali ma ko.
Nee na mi ngi lay ñaan nga jottali cant googu.
Yow ci sa bopp it moom gouverneur.
Yow ci sa bopp it yow gouverneur.
Waaw, danaa ko beral ak cant.
Faaw nee na dana la beral sa cant.
Ndax yitte yooyu.
Ndax yitte yooyu.
Fu mu ca toll.
Fu mu ca toll.
Mu ngi cay taxaw.
Mi ngi ciy taxaw.
Taxawin woo xam ne.
Taxawin woo xam ne.
Bu fekkoon ci loxoom rek la ne.
Bu fekkoon ni ci loxoom rek la nekk.
Ba tey lépp sotti na.
Ba tey lépp sotti na.
Loolu xam naa ko ci.
Nee na loolu xam na ko bu baax.
Mos na maa wax it loo xam ne bi mu dikkee ci région bi.
Nee na mas na koo wax loo xam ne bi mu ñëwee ci région bi.
Kenn mënut a wax lu ko weesu.
Kenn mënta wax lu ko weesu.
Daf maa wax ni ma.
Daf maa wax ni ma.
Waxtu woo ma soxlaa.
Waxtu woo ma soxlaa.
Woo ma.
Woo ma.
Danaa dikk.
Danaa dikk.
Soo ma wooyee ci suba gi.
Soo ma wooyee ci suba gi.
Ma dikk.
Ma dikk.
Nga wax ma la nga may wax.
Nga wax ma la nga may wax.
Ma delluwaat.
Ma delluwaat.
Ci ngoon nga woowaat ma.
Ci ngoon nga woowaat ma.
Danaa dellusiwaat.
Danaa dellusiwaat.
Loolu nag dara mënu ko weesu.
Nee na loolu nag dara mënu ko weesu.
Moo tax ma beral ko moom cantam.
Nee na moo tax mu beral ko cantam googu.
Waaw. Kon nag xanaa nu wëlbatiku nag waxtaan ak taalibe yi.
Nee na kon xanaa ñu wëlbatiku nag waxtaan ak taalibe yi.
Ak ñi nga xam ne.
Ak ñi nga xam ne.
Ñoo di seeni njiit.
Ñoo di seeni njiit.
Mu di waa kër Cheikh Ibra Faty.
Muy waa kër Cheikh Ibra Faty.
Ñu leen jiite.
Ñi leen jiite.
Ndax ñoom laa war a wax.
Ndax ñoom la war a wax.
Ñoom laa sañ a wax.
Ñoom la sañ a wax.
Ba tax sama kàddu ci ñoom laa koy jëme.
Ba tax na kàddoom ci ñoom la koy jëme.
Ginnaaw nag mbirum diine la.
Ginnaaw nag mbirum diine la.
Te addina nasiixa.
Te àddina moom laa bi diine moom laa biirente la.
Moom la yonent bi wax.
Moom la yonent bi wax.
Qiila liman?
Ñu ni ko kan la?
Qaala lillahi.
Mu ni ndax Yàlla.
Wa li rasulihi.
Ak yonentoom bi.
Wa li kitaabihi.
Ak téeréem bi.
Wa li a'immati muslimina wa ammatihim.
Ak mboolem yilimaani diine ji ak mboolem ñeneen ña leen topp.
Kon nag ku ci dégg loo xam ne.
Kon nag ku ci dégg loo xam ni.
Bëgg nga koo jariñoo.
Bëgg nga koo jariñoo.
Fa ni'ma hiya.
Nee na bu boobaa loola rafet na.
Waaye nag ñii daal laa sañ a wax.
Waaye nee na ñii la sañ a wax.
Ñoom laa war a wax itam.
Ñoom la war a waxal itam.
Ñoom nag.
Ñoom nag.
Li ma leen di dénk.
Li mu leen di dénk.
Di ko dénk sama bopp.
Di ko dénk boppam.
Ndax man lu may santaane.
Ndax nee na moom lu muy santaane.
Sama bopp laa cay jiital.
Nee na boppam la cay jiital.
Te sunu Borom di wax ci Alquran ni: "Ata'muruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum."
Nee na li sunu Borom di wax ci Alxuraan naan ndax da ngeen di digle lu baax fàtte seen bopp.
Loolu bëgguma caa bokk.
Nee na loola bëggut a bokk ca ñooña.
Li taxit ma ne ñii laa ko wax.
Li tax mu ni ñii la koy wax.
Dama bëggut a dugg ci lu sama yoon nekkul.
Nee na dafa bëggut a dugg ci lu yoonam newul.
Ndax ku la laajul ndigal.
Ndax ku la laajul ndigal.
Nga di ko digal.
Nga di ko digal.
Day mel ni bari man-man la.
Day mel ni bari man-man la.
Li may dénk nag.
Nee na li muy dénke nag.
Moo di.
Moo di.
Jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla.
Gëm Yàlla.
Gëm Yàlla.
Wéetal Yàlla.
Wéetal Yàlla.
Ragal Yàlla.
Ragal Yàlla.
Yent yooyu.
Yent yooyu.
Sunu yaakaari addina ak àllaaxira.
Sunu yaakaari àdduna ak àllaaxira.
Ci lañu ko wéer.
Ci lañu ko wéer.
Waaw, gëm Yàlla gëm gu mat.
Gëm Yàlla gëm gu mat.
Wéetal Yàlla.
Wéetal Yàlla.
Yàlla rek mooy Yàlla.
Ni Yàlla rekk mooy Yàlla.
Su ko bëgg di Yàlla it Yàlla bañ.
Te ku bëgg di Yàlla it Yàlla du nangu.
Ak jaamu Yàlla.
Ak jaamu Yàlla.
Li tax mu xam ne moo tax mu bind.
Moom jaamu gi nga xam ne moo tax Yàlla bindunu.
Ak ragal Yàlla.
Ak ragal Yàlla.
Jaamu Yàlla nag.
Jaamu Yàlla nag.
Moo di dugg ci lislaam.
Moo di dugg ci lislaam.
Inna diina inda Allahi lislaamu.
Ndax diine ja Yàlla jàppe muy diine moo di lislaam.
Inna Allaha astafa lakum diina.
Te Yàlla moo nu ko tànnal def ko muy sunu diine.
Fala tamuutunna illa wa antum muslimun.
Nee na kon bu leen fi nekk ba kere ngeen di dee te doonu leen jullit.
Moo xam ne yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi.
Yàlla wax ci Alquran ni ragal leen Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla.
Wala tamuutunna illa wa antum muslimun.
Nee na na ngeen jébbal seen bopp Yàlla bala ngeen koy wuy ji.
Fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun.
Nee na bu ngeen woññi ko itam na ngeen xam ne rek nun dey jullit lañu nun bu ngeen fa ak fu ngeen jëm yéen.
Islaam nag.
Nee na islaam nag.
Nga xam ne rasul amri al islaamu.
Dafa wax ni boppum mbir mi de moo di lislaam.
Hadis ba.
Loolu la hadis ba wax.
Wa amuduhu salaatu.
Nee na kennug lislaam googu nag moo di julli.
Wa zirwatu sanaamihi al jihaadu.
Nee na njobbaxtalul jigéenub lislaam moo di jihaad ci yoonu Yàlla. Yonent bi mooy ndaw li mu yónni ci bindeef yi.
Wa iqaami salaati.
Wàññi ko taxawal julli yi mu la digal.
Wa itaai zakaati.
Joxees ci sa alal asaka. Bopp Yàlla bala ngeen koy wuy ji.
Fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun.
Nee na bu ngeen woññi ko itam na ngeen xam ne rek nun dey jullit lañu nun bu ngeen fa ak fu ngeen jëm yéen.
Islaam nag.
Nee na islaam nag.
Nga xam ne rasul amri al islaamu.
Dafa wax ni boppum mbir mi de moo di lislaam.
Hadis ba.
Loolu la hadis ba wax.
Wa amuduhu salaatu.
Nee na kennug lislaam googu nag moo di julli.
Wa zirwatu sanaamihi al jihaadu.
Nee na njobbaxtalul jigéenub lislaam moo di jihaad ci yoonu Yàlla.
Moo xam ne buniya al islaamu ala xamsin.
Yonent waxaat ni lislaam de ñu ngi ko tabax ci juróomi ponk.
Shahaadati an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah.
Benn ba mooy seede ni Yàlla rekk mooy Yàlla, yonent bi mooy ndaw li mu yónni ci bindeef yi.
Wa iqaami salaati.
Wàññi ko taxawal julli yi mu la digal.
Wa itaai zakaati.
Joxees ci sa alal asaka.
Wa sawmi ramadaana.
Woor weeru koor wi.
Wa hajjil bayti man istataa ilayhi sabila.
Boo mënee dem Makka nga dem Makka aw yoon.
Julli nag.
Julli nag.
Dees koo munta def ci dul ak laab.
Nee na dees koo mënta def ci lu dul ak laab.
Laab mooy tax jullee mat.
Laab mooy tax jullee mat.
Dañuy wax maa laa yatimmu alwaajibu illaa bihi fa huwa waajibun.
Te borom usul yi dañu ni lépp loo xam ne nii waajib mënuta war mënta am te fekk ñëwul, loola day daal di doon waajib ni moom.
Moo tax laab lu war la.
Ba tax na laab lu war la.
Julli gi it nga joxe ko ca waxtu wa.
Julli gi it nga joxe ko ca waxtu wa.
Dañuy wax ni.
Dañoo wax ni.
Boo jullee ci njëlbeenu waxtu.
Boo jullee ci njëlbeenu waxtu.
Julli nga ci ridwanullahi.
Julli nga ci ngërëmal Yàlla.
Boo jullee ci digg ba.
Boo jullee ca digg ba.
Julli nga ci rahmatullahi.
Julli nga ci yërmande Yàlla.
Boo jullee ci mujj ga.
Boo jullee ca mujj ga.
Julli nga ci afuwullahi.
Julli nga ci njéggalu Yàlla.
Kon na ngeen ci farlu bu baax.
Nee na kon na ngeen di farlu ci julli bu baax.
Te di ko defee ci mbooloo ma.
Te di ko defee ca mbooloo ma.
Ndax julli mbooloo.
Ndax julli mbooloo.
Dafay gën julli yow rek.
Dafay gën julli yow rek.
20 yoon ak juróom-ñaar.
Ci 20 yoon ak juróom-ñaar.
Ci ba'd riwaayaat.
Ci lenn ci solo yi ñu solo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñenn ñi ne dañuy bid'atun wa ishrun.
Ñenn ñi def ni 20 ak lu tegal.
Weeru koor wi itam.
Weeru koor wi itam.
Mu ngi jublu si.
Mi ngi jublu si.
Bu dikkee.
Bu dikkee.
Na ngeen ko fonk.
Na ngeen ko fonk.
Ndax dafa di weer woo xam ne.
Ndax daf di weer woo xam ni.
Dafa làmboo ci biiram.
Dafa làmboo ci biiram.
Yeneen yoo xam ne.
Yeneen yoo xam ni.
Ci moom rek la ne.
Ci moom rekk la nekk.
Waaw. Ndax.
Ndax.
Man saama ramadaana.
Ku woor weeru koor.
Iimaanan wa ihtisaaban.
Ngir gëm Yàlla ak faggu tuyaaba.
Ghufira lahu ma taqaddama min zanbi.
Daañu ko jéggal lépp lu mu defoon ci bakkaar.
Loolu mooy koor gi.
Te loolu mooy koor gi.
Wax naafila yi ci biir.
Mu wax nag naafile ci biir.
Man qaama ramadaana.
Nee na ku taxaw weeru koor wi.
Iimaanan wa ihtisaaban.
Ngir gëm Yàlla ak faggu tuyaaba.
Ghufira lahu ma taqaddama min zanbi.
Daañu ko jéggal lépp lu mu defoon ci bakkaar.
Mu làmboo laylatul qadr.
Loola làmboo na laylatul qadar.
Mu weer wee ko làmboo.
Moom làmb mi ngi ci biir weeru koor woowu.
Daal ci lañ ko gën a yaakaar.
Ndax ci lañu ko gën a yaakaare.
Ndax dañu sahru ramadan alladi unzila fihi alquran, wax ni inna anzalnahu fi laylatil qadr.
Ndax dañu ni mooy weeru koor ci la ñu wàcce alquran, wax ni itam laylatul qadar it mooy moo gën ci biir guddi yooyu la.
Sunu borom daf ko nëbb rek ci biir weer wi.
Sunu borom it dafa nëbb laylatul qadar ci biir weeru koor.
Ndax bëgg rek nga góorgóorlu ci guddi yëpp.
Ndax bëgg nga góorgóorlu far ci guddi yëpp nga jiiñ leen ko.
Li sax am na ci borom xam-xam yi.
Ndax sax am na ci borom xam-xam yi.
Ñu wax ni bu fekkee da ngaa giñ ne danaa ko taxaw.
Bu fekkee ne dangaa giñ ni danaa ko taxaw.
Lay tax doo teñu.
Lay tax doo teñu.
Da ngay taxaw tey jii ba bis bi del si déwén.
Da ngay taxaw tey jii ba bis bi dellu si déwén.
Ba ñooñu dañoo jàpp ni kon saxul foofu rek.
Ndax ñooñu kon dañoo jàpp ni laylatul qadar nekkul ci weeru koor képp.
Waaye nag daal ci lañ ko gën a yaakaar.
Waaye nag ci lañ ko gën a yaakaare.
Hadis yu bari.
Ndax hadis yu bari.
Ci la moom la wax.
Moom la ñu wax.
Weer lay woo xam ne.
Weeru koor nag weer la woo xam ne.
Mooy qalbu sanati.
Nee na moo di xolub at mi.
Iza saluha. Iza saluha.
Bu fekkee ni xol boobu baax na.
Saluhati sanatu kulluha.
At mi day daal di baax lépp.
Wa iza fasada.
Waaye boo fexee ba weer woowu yàqu.
Fasadati sanatu kulluha.
Sam at moom dara baaxatu ci, lépp a yàqu.
Wenn weer wu defar nag 11 weer.
Wenn weer wuy defar nag 11 weer.
Mat naa fonk.
Mat naa fonk.
Bu nu ca Yàlla yóbbu nañ ko fonk.
Bu nu ca Yàlla yóbboo nanu ko fonk.
Bis bi nag.
Bis bi nag.
Ginnaaw day bisub Maam Ceerno.
Ginnaaw day bisub Maam Ceerno.
Waaw, ñu sànni aslëf ci moom rek.
Nee na faaw kon ñu sànni aslëf rek ci moom.
Ndax bis la tax ñëpp a daje.
Ndax bis la tax ñëpp a daje.
Ak ka tax ñëpp a daje ca bis ba.
Ak ka tax ñëpp a daje ci bis ba.
Warees naa xam ne ci mbiram dara.
Warees naa xam ni ci mbiram dara.
Tax ma daa ci wax dara.
Nee na moo tax mu daa ci wax dara.
Lu ma ci wax itam.
Nee na lu mu ciy wax it.
Waxi Sëñ Tuubaa ci moom lay doon.
Wax ju Sëriñ Tuubaa wax ci Maam Ceerno rek lay doon.
Benn mu bind ko.
Benn Sëriñ Tuubaa bind loola.
Ma gis ko.
Nee na mu gis ko.
Wala mu wax ko ko.
Wala mu wax ko ko.
Ma jële ko ci ku wér.
Mu jële ko ci ku wér.
Waaye waxi Sëñ Tuubaa.
Waaye waxi Sëriñ Tuubaa.
Ku ko dégg.
Ku ko dégg.
Xam ne ay waxama.
Xam ne ay waxama.
Ndax loolu ñu wax ne wala udaanika shu'araa yi.
Ndax loolu mu wax ni man duma jayante ni woykat yi daan def.
Wax wesaram it noonu la mel.
Wesaram itam noonu la mel.
Waxtaanam it noonu la mel.
Waxtaanam it noonu la mel.
Boo ko déggee rek xam ne waxi sëñ bi.
Boo ko déggee rek xam ne sëriñ bay wax.
Dafa am boo xamee ne.
Nee na dafa am boo xam ne.
Borom daaru dafa dem Njaaréem.
Borom daaru dafa dem Njaaréem.
Fekk amatu fa woon kër.
Fekk nag amatu fa woon kër.
Mu ngi dal ak sëñ Balla Coro.
Muy dal ak sëriñ Balla Coro.
Mu woo ko.
Mu woo ko.
Ni ko na nga bàyyi ñi nga àndal foofa.
Ni ko na nga bàyyi ña nga àndal foofa.
Te dikk ci biir kër gi.
Te dikk ci biir kër gi.
Moom lañ mos a gis ku sëñ Tuuba dalal ci biir këram.
Moom la ñu mën a mas a gis ci ku Sëriñ Tuuba dalal ci biir këram.
Boobu dafa wax ni.
Booba it dafa wax ni.
Damaa rus a nekk ci biir.
Ni dafa rus a nekk ci biir.
Wacc Ceerno ci bitti.
Wacc Ceerno ci biti.
Moo tax ma bëgg muy dal ci kër gi.
Ba tax na moo tax muy bëgg muy dal ci biir kër gi.
Foofee ba mu fa nekkee.
Foofee ba mu fa nekkee.
Am na bis muy jàng alquran.
Am na bis muy jàng alquran.
Di ko def na mu ko daan jàng, di ko dëjjeetu.
Di ko def na mu ko daan jànge, di ko dëjjeetu.
Tartiib boobu.
Di tartiib yooyu mu daan def.
Ndeke sëriñ bi.
Ndeke sëriñ bi.
Jógee na ca.
Jóge na ca.
Jëm si fi moom.
Jëm si ci moom.
Dégg muy jàng.
Dégg muy jàng.
Mu toog fu ko jege rek di ko déglu.
Mu toog fu ko jege lool di ko diglu.
Ba mu yeggal.
Ba mu yeggal.
Defar téere bi.
Defar téere bi.
Ko lem.
Di ko lem.
Ni alhamdulillahi rabbil alamin.
Daal di ni sant naa Yàlla mo lool muy borom bindéef yi.
Sëñ bi daal di dikk na yegg si.
Sëñ bi nag daal di soog a agsi.
Feeñu ko.
Feeñu ko.
Ni ko war na la.
Ni ko war na la de.
Cant googu yi.
Cant goog nga sant.
Ndax am nga yóbbal.
Ndax am nga bi yóbbal.
Nangu ngaa dem.
Nangu ngaa demit.
Am na ci ñoo xam ne.
Am na ci ñoo xam ne.
Des leen a jox yóbbal bi.
Dees leen a jox yóbbal bi.
Ñu toog fii di ko lekk.
Ñu toog fii di ko lekk.
Yóbbuloo wuñ ko.
Yóbbuloo guñu ko.
Ñenn ñi ñi des itam.
Ñenn ñi ci des itam.
Ñàkk yóbbal tax mënuñoo dem.
Ñàkkub yóbbal tax mënuñoo dem.
Yow nag am nga yóbbal, mën ngaa dem.
Yow nag am nga yóbbal, mën ngaa dem.
Nangu ngaa dem.
Te it nangu ngaa dem.
Am na ci ñoo xam ne.
Am na ci ñoo xam ne.
Des leen a jox yóbbal bi.
Dees leen a jox yóbbal bi.
Ñu toog fii di ko lekk.
Ñu toog fii di ko lekk.
Yóbbuloo wuñ ko.
Yóbbuloo guñu ko.
Ñenn ñi des itam.
Ñenn ñi ci des itam.
Ñàkk yóbbal tax mënuñoo dem.
Ñàkkub yóbbal tax mënuñoo dem.
Yow nag am nga yóbbal, mën ngaa dem.
Yow nag am nga yóbbal, mën ngaa dem.
Nangu ngaa dem.
Te it nangu ngaa dem.
Amit koo xam ne.
Amit koo xam ne.
Dafa nekkoon ak moom.
Dafa nekkoon ak moom.
Ba mu nekk ca Daarul Mannaan gële.
Ba mu nekkee ca Daarul Mannaan gële.
Ga ca Tuuba.
Ga ca Tuuba.
Kooko bàyyi ko fa.
Kooka bàyyi koo fa.
Dem fekk sëriñ bi Jolof.
Dem fekk sëriñ ba Jolof.
Sëriñ bi yebal siwaat ko.
Sëriñ bi yebal siwaat ko.
Boole ko ndaw.
Boole ko ndaw.
Yóbbul ma ko, joxal ma ko Ceerno.
Ni ko yóbbul ma ko, joxal ma ko Ceerno.
Kooko ne booba damaa rus a dellu si.
Nee kooka ni booba dafa rus a dellu si.
Ne ma ne ko duma dem.
Nee na ma ni ko duma dem.